Abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngeen di ko mën a jot ca tàng-tàng ba tàng-tàng ba. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen balu xaq, di leen baal, di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala mu boole ñu baal. Di am mbégte di fas yéene àndati ak yéen di jéema waxtaanee ti xew-xew bu doy waar bii di xew ca Proche-Orient, diggante Israël ak Palestine wala Israël ak Hamas. Mu mel ne rayante ba metti na lool. Li ma mujje jot ci ay information waa ONU, muy Nations Unies wala mbootaayu xeet gi, ñi ngi wax ne li ëpp ci lay faatu ca bande de Gaza ay jigéen lañu ak i xale, nga xam ne ñoo gën a yërëmtalu, gën a néew doole, gën a vulnérable ci société bi. Waaye mbokki jullit yi, bu ñu tiit, bu ñu jàq, te xam ne yahud yi muy juif yi, lu ñu mën a jaay doole, lu ñu mën a nappaate, ba keroog àddunay tukki duñu am jàmm. Saa yu ne Yàlla dina leen nattoo ku leen di toroxal, ku leen di mbugal, ku leen di néewal doole. Ndax Yàlla moo wax ci Alqur'aan ne: wa id ta'adhana rabbuk la yab'athanna alayhim ila yawmi alqiyamati man yasuumuhum su'a al'adab inna rabbaka la sari'ul iqaab wa innahu la ghafurur rahim wa qatta'naahum fil ardi umaman minhum as-saalihun wa minhum duuna dhalik wa balawnaahum bilxasanaati wassayyi'aati la'allahum yarji'uun. Suratul A'raaf, aaya 167 ak 168. Yàlla nee na yahud yi de seen jaay doole geeg seen nappaate gi du sax, ndax ba keroog àddunay tukki saa yu ne man Yàlla dinaa leen nattoo ku leen di toroxal, ku leen di mbugal, ku leen di def lu ñaawa ñaawa ñaaw. Mbokk yi, defe naa ne yahud yi kuy jàng histoire ba gis ni leen Adolf Hitler bu Allemagne defoon ca Holocauste ba, di nga xam ne aaya bi lu dëggu la, lu wér a wér la. Ndax Hitler toroxal na ci ñu bëree bëri, doon leen xiifal ak maral ba ñuy faatu, doon leen gazé, doon leen teg travaux forcés ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Waaw, waaye ni leen waa Hamas def ci le 7 octobre 2023 bi itam lu leen jaaxal la, lu leen bett la, te ya ca kanam sax mooy gën a metti. Yàlla ne ñoom yahuud yi dañuy mel ne ñu ñu naawtal, duñu sax fenn, fu ñu sanc ba nga yaakaar ne fa la ñuy dëkk rek, am lu leen fa jële ñu dem faneen. Moo tax dañuy wax ne yahuud yi ñi ci am xam-xam dëgg, xam Tawraat muy tooraa dëgg dëgg dëgg, bugguñu sax Israël am état bu taxaw, ndax xam nañ ne bu amee état bu taxaw dëgg-dëgg, seen musiba lay doon, seen musiba lay doon. Waaw mbokk yi, lu muy yàgg-yàgg jullit ñi dinañu masa am ndam ci yahuud yi, dinañu masa toroxal yahuud yi ba yahuud yi ragal jullit yi, ba nga xam ne jullit yi rek lañuy waate. Loolu moom balaa àdduna tukki loolu dina am. Am na benn xadis boo xam ne Buxaari ak Muslim ñoom ñaar ñëpp solo nañ ko ca seen saxiix ya, te mooy li ñu jële ci Abi Hurayra, mu ne yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na: laa taquumu saacatu xatta tuqaatilu lyahud xatta yaquula alxajaru waraahu alyahudiyu yaa muslim haada yahudiyun waraa'i faqtulhu. Kooku benn xadis la, mais am na beneen riwaaya, beneen version bu nga xam ne ci saxiixu Muslim rek nga koy fekk, mu ne: laa taquumu saacatu xatta yuqaatila almuslimuuna alyahud Fa yaqtuluhum almuslimuuna xatta yaxtabi alyahudiyu min waraai alxajari walshajar, fa yaqulu alxajaru aw alshajaru: ya muslim, ya abdallah, hada yahudiyun xalfi, fa tacaala faqtulhu, illa algarqad fa innahu min shajari alyahud. Mbokk yi, ci tënk rek, yonente bi sallallahu alayhi wasallam lim ñuy xamal mooy yéen jullit yi, lii yahuud yi di def ci jaay doole ak nappaate, bu mu leen tiital de, muñ leen rek. Lu muy yàgg-yàgg, balaa àddunaa tukki, jullit yi dinañu am doole ci yahuud yi, di leen toroxal, di leen nappu ba yóbbu seen fit yi. Bu ko defee ab yahud muy juif, fu mu gisate jullit, fu mu gisate musulman rek, daw làqatu ci ginnaaw xeer, ginnaaw montagne wala ginnaaw garab. Su ko defee xeer wa mu làqatu wala garab ga mu làqatu di ko feeñal, woo jullit bi ne ko: hee jullit bi. Mu ne ko naam. Mu ne ko: ab yahud moo làqatu sama ginnaaw, ñëwal nga jël si ko, rey ko. Lii dina masa am, mbokk yi. Waaye mbokk yi, ñu bàyyi xel ne jullit yi duñu gañe seeni noon mukk ci ay ngànnaay, ngànnaayi zahir wala mbooloo mu bari, waaye ñu ngi leen di gañe ci li ñu tuddee force spirituelle, muy ngëm Yàlla ba Yàlla dimbali leen. Waaw, Yàlla moo ko wax ne na: wa laqad nasarakum Allahu bi Badrin wa antum adilla, fattaqullaha laallakum tashkuruun. Id taqulu lilmuminin alan yakfiyakum an yumiddakum rabbukum bi 3000 min almalaikati munzalin. Ali Imran aya 123 ak 124. Mbokk yi, Yàlla mi ñuy xamal ne xare Badar, jullit ñi dañoo néewoon lool, yéefar yi bari, waaye jullit ñi malgré li ñuy néew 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 ñoo gañe yéefar ya. Kon gañewuñ leen ci mbooloo mu bari wala ngànnaay yu bari, waaye ci ndimbalu Yàlla la jullit yi gañe yéefar yi, rawatina ba mu leen yebalalee ay malaaka yu leen doon jàppale, di leen dimbale, di leen soutenir. Moo tax Yàlla ne: wa man nasru illa min indillah, wa man nasru illa min indillahi al aziz al hakim. Nee na victoire daal Yàllaa koy maye, Yàllaa koy maye. Waaw, waaye du mbooloo mu bari de. Waaw mbokk yi, ba ñu demee ca Xunayn, jullit yi ñoo gënoon a bari yéefar yi. Jullit ñi naagu, jàpp ne seen lim bu bari bi moo leen di dooleel, waaye ba ñu foogee loolu, Yàlla da leen a yar. Moo tax Yàlla ne: wala qad nasarakum Allahu fi mawatina kathira wa yawma xunaynin id acjabatkum kathratukum falam tugni ankum shay'a wa daqat alaykum al ardu bima raxubat thumma wallaytum mudbirin thumma anzala Allahu sakinatahu ala rasulihi wa ala almuminin wa anzala junuudan lam tarawha wa azaba alladina kafaru wa dhalika jazaa'u alkafirin. Suratu Tawba aya 25 ba 26. Mbokk yi, Yàlla xamal nañu ne xare Xunayn, jullit ñi dañoo ñëw ak seen lim bu bari, ñu gën a bari yéefar yi, ñu jàpp ne seen nombre bu bari boobu dina tax ñu am victoire. Yàlla nattu leen nag, yéefar yi daal di leen gagné au premier temps. Waaw, ba ñu commencé daw, xëy na Yàlla ñëwaat ak ndimbalam, jàppale leen ak ay soldats yu ñu gisul. Kon mbokk yi, jullit yi daal, suñu force mooy gëm Yàlla ak bennoo, wóolu Yàlla, ragal ko ak ñaan, mbokk yi. Waaw, moo tax nag waa Palestine, suñ mbokk jullit yooyu, nañ leen di dimbale, di leen ñaanal. Ku leen mën a dimbale ci alal, mu dimbale leen ci ñi ko man nag. Xëy na ñi nekk Sénégal moom ak yenn ci pays africains yi du yomb ci ñoom. Bu ko defee, ku leen mën a dimbale ci alal ci yeneen réew yi, lu ñu amee ay médicaments, lu ñu amee lu ñu lekk, genre aide yooyu ñuy tudde aide humanitaire daal, lu ci waay man mu jàpp ci, ak di leen xunuutal bu ñuy julli, ñuy xunuut di leen ñaanal. Waaw, ak di ci yeete nag, di ci yeete, di wax ne jullit bu nekk daal lay xew ca Israël ak Palestine lay xew ca Proche-Orient war na koo yitteel, war naa naqarlu bu baax a baax ni ñuy sonale mbokki jullit yi. Sénégal nag kenn wërta dem mu des moom, ndax ginnaaw moo jiite Comité des Nations Unies pour l'exercice des droits inaliénables au peuple palestinien, muy kuréel gi nga xam ne moom lañ jagleel àq ak yelleefu doomu Palestine yi ca Nations Unies, Sénégal lañ ko jagleel, te loolu depuis Léopold Sédar Senghor la woon. Kon ku nekk war a yittewoo lay xew ci Israël ak Palestine, waaye Sénégal raw na ci. Moo tax kon alliance boobu, muy kuréel googu ñuy tuddee Alliance nationale pour la cause palestinienne, bi nar a amal rassemblement bi samedi 4 novembre 2023, ñoom itam nañu góorgóorlu te xam ne lu baax la ñuy def. Mbokk yi, damay taxawandi fii di ñaax ñëpp ñu abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njëriñ yay gën yaatoo. Jaa ngeen jëf, wassalaam.